Jëfi nekkan faaw mooy mujj. Moo tax mu ne waxadduhu ay maanaahu al istilaahiyu alsharxiyu huwa alxitaabu addaallu ala rafi alxukmi althaabiti bil xitaabi almutaqaddimi ala wajhin lawlaahu ay lawla alxitaabu thani la kaana alxukmu al awalu saabitan. Mooy wax ñëw dindi wax ju ko jiitu woon joo xam ne moom mi mujj ñëw rek moo tax jooja dañ, waaye bu dul ko nag moom jooja du dañ. Wala budda min taxiiri thani anil awali. Dañ joxe misaal léegi. Wa nasxu hukmin folli ab àtte wa baqaa'u rasmi ak desub mbind ma jaasa dagan na. Da nga gis loo xam ne nii yaa ngi jàng baat yi ba léegi waaye àtte ba moom wéyetut. Nasxu léeg-léeg mu def noonu, baat yi ñu ngi koy jàng ci yax bi waaye kenn àtteetu ko. Mel ne wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna aswaajan wasiyatun li aswaajihim mataahan ilal hawli ghayra ixraajin. Loolu mu ne bu kenn faatoo te bàyyi ay soxna, kon lu toll ni at nañ ko fa bàyyi loo xam ne moom lay jëfandikoo. Loolu am na beneen laaye bu ko dindi. Nusixat bil aayati allati qablaha ahni qawlahu yatarabbasna bi anfusihinna arbaxata ashhurin wa ashran. Maanaam laaye ji ko jiitu woon ci bam ne wallazina yatawaffawna wa yadharuna aswaajan yatarabbasna bi anfusihinna la ca teg. Waaw, laaye joojee moo dindi ji nga xam ne léegi moom bu kenn faatoo dañu daal di miraas rek. Su ko defee jigéen ji la am ci miraas moo ko ay doomam ñu seet nuñ ca dunde, waaye amut di ko fa bàyyil dara ba at may dee mbaa dara. Nga xam ne ba tey léegi yaa ngi jàng laaye jee ñu wax léegi ji njëkk a wax léegi, waaye mbind mee fi nekk rek waaye kenn atteetu ko. Loolu dana di am. Wadiddu saa ak safaanub lii, safaanub lii dana di am. Maanaam lee nga waxoon léegi moom mooy baat yi dafay nekk te àtte bi jóg fi. Léeg-léeg nag baat yi jóg fi nga xam ne kenn jàngatu ko moom ci téere bi, kenn jàngatu ko waaye àtte bi moom ba léegi mi ngi fi. Ay yajoosu nasxu rasmi wa baqaawul xukmi ka xawlihi niki wa cheikhu wa cheikhatu ida zanaya farjumuhuma albattata li amrihi sallallahu alayhi wa sallam bi rajmil muhsani rawahu cheikhaani wa huwa almuraadu bi cheikhi wa cheikhati wa mawdihuha qabla nasxi baxda ayati sarixati wa qabla nakaalan min Allahi. Maanaam dañ ne ca bu njëkk daana jàng ci Alxuraan bu ñu ne wa saariqu wa saariqatu faqtahu aydihuma jasaan bima kasaba, daanañ jàng wa cheikhu wa cheikhatu ida zanaya farjumuhuma albattata, nga xam ne loolu ab yax la woon waaye léegi jàngatuñ ko, waaye ñàkk gi jàng teewul ba léegi atte baa ngi dem. Ba tey xam nga ne ku njaaloo te séngiwu te loolu lañ jublu ci ay cheikhu wa cheikha dañ koy jam bam dee, koy atte atte bu rey te mooy jam koy doj boobu muy faatu. Foofu loolu foofu la nekkoon nga door a wax nakaal minallaahi, waaye gis nga kenn jàngatu ko waaye atte bi moom mi ngi fi ba tey. Loolu mooy waddu saa yax bi jóg fi te atte bi nekk fi ba tey. Wanas ku kullin folli képp ci ñoom ñaar xat yu jaasu def na ko wéyal, def na ko daganal. Léeg-léeg nag yaar yëpp jóg fi, maanaam jëmmi baat ya jàngatuñ ko, atte ba it atteetuñ ko, yaar yëpp jóg fi, loolu dina di am. Mel ne nee nañ rawaa muslimun an Aïchata radiyallahu anha kaana fii ma unsila xashru radaxaat maalumaat fa nusixna bi xamsi maalumaat fa nusixna bi xamsi maalumaat fa haza mansuuxu tilaawa wal xukmu fa haza mansuuxu tilaawati wal xukmi hinda malikin li annahu yuxarrimu hindahu walaw massa. Muslim dane jële na ci Aysa mu ne bokkoon na ci lañu wàcce woon ci alquran ñu ne lay tax nàmpal ga araamal mooy 10 nàmp, gannaaw ba ñu follee ko ne juróom. Waaye boo seetloo ne léegi fi mu toll bu dee ci fiq Maalik moom wax nañ ko ba tàyyi téere fiq yi doonte genn muuc képp la muuc sax duñ ko takk ci ni ñu wax Ci fukki nàmp ba juróom moom doonte genn muuc la muuc du tee araamal gi nàmpaale di araamal dal di am. Nga xam ne kon loolu baat yi jóg na fi, àtte yi itam jóg na fi. Wan nasxu folleega bil axlasi ci lu gën a diis wala axaf fi ak lu gën a woyof. Wan nasxu folleega dal la tegtale na bil axlasi ci lu gën a diis wala axaf fi ak lu gën a woyof. Nee na léeg-léeg moom àtte bi nga xam ne mooy folli ba ko jiitu woon léeg-léeg mu ñëw gën koo metti. Waaw, moom lañ misaale kama fi nasxi taxyiiri bayna sawmi ramadaana wal fidiyati bi taxaami ila ta'yini sawmi. Maanaam bi suñ borom ne waxala lasina yutiixoonahu fidiyatu taxaami masaakin wala bokk fidiyatu taxaami miskinin ci njàng ñenn ñi. Foofu ñi nga xam nattalewuñ fi laa ñi nga xam ne daa am ñu nettali foofu waxala lasina laa yutiixoonahu, maanaam war na ñi nga xam ne mënuñu ko jotoo googu, su boobaa moom du amum lënt. Waaye bu fekkee nattale fi laa day mel ne kon ña nga xam ne mën nañ ko mën nañoo jotoo rek te bañ a woor. Xam ne kon loolu dafa mel ne yooyu jamono dañ lay tànnloo, man ngaa woor waaye bu la neexee woor, bu la neexee def fidya te bañ a woor. Waaye gannaaw nag ñu wëlbatiku dog ko nag ne moom woor dong lañuy sañ a def, waaye kenn mënta woor ba noppi bàyyi ko dem jotoo. Mel na ne kon àtte bi nga xam ne moo mujj ñëw ba dindi ba ko jiitu woon moo gën a diis ba ko jiitu woon, ndax ba ko jiitu woon daa yombaloon wane ne mën ngaa mën woor gi ba noppi def fidya te bañ a woor. Bii nag moom ñëw ne faaw dañuy woor rek, loolu kon gën naa diis la ko jiitu woon. Al axaf lu gën a woyof nag mooy lu mel ne ba ñu door a farataal jihaar dañoo jàppoon ne léegi kenn day xeex ak fukk, ne bañ leen ne in yakum minkum xishroona saabiroona yaxlibu mi'atayni, nga xam ne léegi 20 ñoo war a xeex ak 200. Gannaaw ba dañ ko woyofal ne leen al aana xafafa llaahu ankum wa alima anna fiikum du'fa, daal ne fa in takun minkum mi'atun saabiratun yaxlibu mi'atayni. Bu njëkk ba dañ ne woon léegi faaw kenn day xeex ak fukk, mel ne 20 xeex ak 200, waaye gannaaw bi suñ boroom xam ne léegi am nañu néew doole tey ñu bare ngi dugg ci diine ji te ñëpp du bokk pas-pas, daal di koy woyofal, nga xam ne léegi kenn day xeex ak ñaar rek, mel ne 100 day xeex ak 200 rek. Kon lu mujj li moo gën a woyof lu njëkk la. Wayun saxu def na follee alkitaabu alquran bil kitaabi ci alquran, wa sunnatun def na follee sunna bi ci alquran bilar tiyaabin ci lu benn sikki sàkk. Maanaam daa wax ne mën naa am dara ñëw ci alquran ba mu sax gannaaw ba leneen ñëwaat ci alquran dindi ko, waaye dara mën naa sax ci alquran sax gannaaw yonante bi wax lu ko dindi, hadis yonante bi ñëw dindi ko, ndax alquran hadis yonante bi li wax day firi rek alquran, mënuñoo juyoo. Wa sunnatun des na follee sunna it bi sunnatin ci sunna, maanaam daanañ gis dana ci mu sax ci hadis yonante bi ba yàgg leneen ñëwaat ci wax yonante bi daal dindi loola, mën naa nekk. Waxat na saxa sax na, waxat na saxa folli na tawaaturun tawaatur rasaxa boo xam ne sax na li si tawaatur yi ñeel boroom ak tawaatur. Daanu leeral léegi luñ jublu ci as-sunnatu al mutawaatiratu ak as-sunnatu al mashhuratu ak al ahad, yooyu daañu ko wax léegi. Day wane ne sunnatul mutawaatiratun mën naa man suuxal sunnatul mutawaatira ne moom. Wa nasxu ahadin follik ay benn benn bi ahadin ci ay benn benn waqaxa xew na moom it. Daañu leeral léegi luy ahad, maanaam ahad ne moom mën na koo dindi. Wa wit tawaatur ak ci tawaatur, maanaam ahad tawaatur mën na koo dindi, loolu kenn nattoolewu ko, ndax tawaatur moom dañ ko wax léegi dafa dëgër lool te ahad taxu koo dëgër. Kon nag moom mi nga xam ne moo dëgër lool moom mën naa teggi la gën a woyof. Wala didda déet ku safaan nag yàqaxu muy xew, maanaam nag tawaatur moom ahad mënu koo folli. Kon daal léegi jàppal ne ahad nga ko xamale léegi bu soobee Yàlla, ahad ne moom mën na koo dindi, tawaatur mën na koo dindi, waaye tawaatur nag moom ci boppam daa dëgër dëgër goo xam ne ahad xalaatu koo mën a dindi. Maanaam boo xoolee téere bi dana leeral ne la Aqsaamu sunnati bi itibaari sanadiha, maanaam hadis ay xaajam ci boo dee seet sanad ba. Sanad ba mooy almuraadu bi sanadi sunnati silsilatu ruwaati allazina naqaluha xani rasuli ilayna, wal muraadu bi matni sunnati nafsul hadisi almarwi. Nee na saa yoo déggee baatub sanad rek jàppal ne mooy càllal ak gaa yi nga xam ñoo nett li loolee jëlee ko ci yoon de ba ci moom, ñooñu loolu la ñuy wooye sanad. Bu ko defee boo déggee matnu sunnati nag xamal ne mooy yaxub hadis ba ci boppam. Léegi nag hadis ci nga seet silsila ba, maanaam nga seet sanad ba, dana tax mu def ñetti xaaj. Mooy tanqasimu as sunnatu bi i'tibaari ruwaatiha xani rasuli ila salaasati aqsaamin: sunnatun mutawaatiratun wa sunnatun mashhuratun wa sunnatu ahad. Fa sunnatu al mutawaatiratu hiya ma rawaaha xan rasulillahi jamhun yamtanihu xaadatan an yatawaata afraaduhu ala kadibin li kasratihim wa amaanatihim wa ixtilaafi wujuhaatihim wa bii'aatihim. Wa rawaaha xan haadha al jamhi jamhun misluhu xatta wasalat ilayna bi sanadin kullu tabaqatin min ruwaatihi jamhun laa yattafiquuna ala kadibin min mabda'i talaqi xani rasuli ila nihayati lwusuli ilayna. Nee na sunna mutawaatir moom ni mu dëgëre day yéemu, ndax léegi mbooloo ma koy jëlee ci yonent bi day nekk mbooloo moo xam ne daal moos nañ baree ak nañ amee nañ leen wóoloo ak nañ wuutee ay béréb ak ay gis-gis, ñoom ñëpp ñoo ko bokk nettali. Nga xam ne moom xel xalaatul ne mën nañoo kompaloo ci fen moom, ndax bari nañ bari goo xam ne ak wóolu guñ leen wóolu goo xam ne ak béréb yi ku ne féete, ñoom ñëpp ñu bokk ko nettali te jëlandoo ko ci yonante ba. Gannaaw ba itam mbooloo mu ko jëlewaat ci ñoom it melaat na ñoom ñooñu, mbooloo mu ko jëlewaat ci ñooñu melaat na ñooñu, ba as ci nun nga xam ne moom mboolem mbooloo yi nettali addis boobu noonu lañ mel. Loolu moom lu ñuy wére jafe na, waaye noonu lay, noonu bu xasee am moom noonu lay mel. Wa min hadha al qismi as-sunanu al-amaliyatu fi adaa'i salaati wa fi sawmi wal hajji wal adhaani wa xayri zalika min sha'airi diini allati talaqaaha al-muslimuuna an rasuli bil mushahadati aw as-samaahi jumuhan an jumuhin min xayri ixtilaafin fi xasrin an xasrin aw qutrin an qutrin. Wa qalla an yujada fi sunani alqawliyati xadiisun mutawaatir. Nee na mboolem nag sunna yi nga xam ne lu ñuy jëfe la ci mbirum boo dee julli mbaa boo dee woor mbaa aj mbaa noddu, noonu la xaw a demee. Fi ñu toll nii mbooloo jàkkaarloo woon yonent bi mu daa ko def, ñu jàkkaarloo moom, mbooloo ko nettaliwaat ci ñooñee. Li jamono yi bari bari ak li béréb yi wuute wuute, ñoom ñëpp ñoo ko bokk, mbooloo yi di ko gisandoo di ko nettaleenoo ba agsi ci noonu. Sunna bi nag noonu nag ci loolu rek la bari, ci xeeti jëf yi mu daan jëf, mel nam daa jullee mbaa nam daa aji mbaa yooyu. Waaye nag ci wax moom sunna bi nag noonu bariwu ci. Wax rek moom nga gis ci hadis bu nettali ci wax dong mu demee noonu moom néew na. Benn ngoo loolu mooy as-sunnatu al mutawaatiratu. Wa sunnatu al mashhuratu hiya ma rawaaha an rasulillahi saxaabiyun aw isnaani aw jamhun lam yablugh xadda jamhi tawaatur, suma rawaaha an haadha raawi aw ruwaati jamhun min jumuhi tawaatur, wa rawaaha an haadha al jamhi jamhun misluhu, wa an haadha al jamhi jamhun misluhu, xatta wasalat ilayna bi sanadin awwalu tabaqatin fihi samihu min rasuli qawlahu aw shahadu fi'lahu fardun aw fardaani aw afraadun lam yasilu ila jamhi tawaatur. Wa sairu tabaqaatihi nag jumuhu tawaatur. As-sunna al mashhura moom it lu dëgër la, ndax moom li muy wane mooy ña jële woon ci yonante bi ci boppam moom ñoo bariwul noona, benn saxaaba la mbaa ñaar mbaa mbooloo moo xam ne bariwul noona, foofu rek la wuteeg bële. Ña njëkk jële ci yonante bi moom kenn la mbaa ñaar rek mbaa mbooloo moo xam ne bariwul noona. Aleykum salaam. Waaye gannaaw bi mbooloo ma ko jële ci ñoom dañoo bari lool, du mënuñoo bokk daje ci complot ci wax lu amul mbaa dara. Waaw, mbooloo ma ko jëlewaat ci ñooñu it mel noonu, mbooloo ma ko jëlewaat ci noonu it mel noonu, ba as ci dun nga xam ne boo ko seetloo ñu njëkk jële ci yonante bi rek ñoo néew, doon kenn mbaa ñaar mbaa as mbooloo su bariwul, waaye ña ko jëlewaat ci ñooña moom Ca kooka mbaa ñooñu mbaa ñaar ñooñu moom ñu ci mbaa mbooloo moom ñi ca toppaat moom dañoo toftaloo noonu di bari di bari lool mel ne bu njëkk wa ba agsi ci noonu. Wa min hadha al qismi ba'du al ahadith allati rawaha an rasuli Umar ibn al-Khattab aw Abdullah ibn Mas'ud aw Abu Bakr as-Siddiq summa rawaha an ahadi haula'i jamhun la yattafiqu afraduhu ala kadhibin misla hadisi innama al a'malu binniyaati wa hadisu buniya al islaamu ala xamsin wa hadisu la darara wala dirara. Neen loolu mën nga ko misaale yenn hadis yi nga xam ne dañuy wax ne Omar rek moo ko jëlee ci yonante bi, xam ne kenn la, gis nga ko, mbaa Abdullah ibn Mas'ud mbaa Abu Bakar, ki jëlee ci yonante bi moom kenn la mbaa ñaar mbaa yooyu, waaye nag mbooloo ma koy jëlee ci ñoom mooy bari lool, bari waay boo xam ne mënuñoo maase ci wax lu amut kompaloo ko. Mbooloo muy jëlewaat ci ñoom it noonu, mbooloo muy jëlewaat ci ñoom noonu, muy wéy rek, nga xam ne kon li wóotale yaar yi moom mooy rek bee nga njëkk a weesu moom mbooloo njëkk a jëlee ci yonante bi mu baree noona, mbooloo muy tegaloo di dagg beneen bii nga weesu nag moom ñu jëlee ci yonante bi rek ñoo xaw a néew, doon kenn mbaa ñaar mbaa mbooloo mu bariwul noonu. Moom lay wax naa fal farqu bayna sunnati al mutawatirati wa sunnati al mashhurati anna sunnata al mutawatirata kullu xalaqatin fi silsilati sanadiha jamxu tawaatur min mabda'i talaqi hani rasuli ila wusuliha ilayna. Wa amma sunnatu al mashhuratu fal xalqatu al ula fi sanadiha laysat jamhan min jumuhi tawaaturi bal allazi talaqaaha hani rasuli wahidun aw isnaani aw jamhun lam yablugh jamha tawaatur wa saa'irul xalaqaati jumuhu tawaatur. Mu des nag ahad, mu des al ahad. Wa sunnatul ahadi hiya ma rawaaha hani rasuli ahadun lam tablugh jumuha tawaaturi bi an rawaaha hani rasuli wahidun aw isnaani aw jamhun lam yablugh hadda tawaatur wa rawaaha an hadha raawi misluhu wa hakaza hatta wasalat ilayna bi sanadin tabaqaatuhu ahadun la jumuhu tawaatur. Wa min hadha alqismi aktharu al ahadisi allati jumihat fi kutubi sunna wa tusamma xabar al wahid. Al ahad moom daanaka ni baat bi firi rek lay firi, mooy hadis wi kenn doo nga ko jële woon ci yonante bi, mbaa boog ñaar mbaa as mbooloo su néew, te gannaaw ba it noonu rek la wéyee, kenn ak kenn ko toxalaat ci ñooña mbaa ñaar mbaa mbooloo su néew rek, ñooña itam kenn ko toxalawaat ci ñoom mbaa ñaar mbaa mbooloo su néew rek, noonu la ñëw daal ba agsi ci ñun nga xam ne mësta bari benn yoon bari gu ñuy yéem moom mbooloo ma ko nettali, bari bari goo xam ne mënuñoo kompaloo ci yu fen ni nga waxal léegi, lu mel noonu ñu al ahad. Kon leeral yett yooyu na baax ci li ñu wax léegi ci tudd tawaatur ci way wala ahad. Faslun wa in nutqaani ndeem ñaari wax xadd taxaarada safaanoonte nañu, immaahu mooman benn ci matale aw xusoosan wala ci jagleel yur tada koo xam ne def na ko gërëm, aw ahadun wala kenn xamma matale na wa aaxaru te keneen ya xussu dana jagoo, aw jamaha wala ñu boole ñoom ñaar al xumooma xumoom wal xusoos ak xusoos musa na nga yaxal. Dafa wax ne su fekkee ne dañoo gis ci yaxu, suñ gisee ci yaxu alquran ak hadis mën na am ñaari yax muy alquran yu mel ne boo leen dee firi dañuy mel ne lu safaanoo, mbaa ñaari hadis ñoo xam ne soo leen dee firi ci saahir dañu mel dañoo safaanoo, mbaa ñu gis ab yax ci alquran ak beneen yax mu jàkkaarloo moom ci hadis boo xam ne dañu mel ne dañoo safaanoo. Loolu la ne su fekkee loolu am na, mën naa am ñoom ñaar ñëpp bokk nekk xaam, mën naa am ñoom ñaar ñëpp bokk nekk xaas, mën naa am kenn ki nekk xaam kenn ki nekk xaas, mën naa am itam boo seetloo kenn ku ci nekk xaam nga ci wet xaas nga ci wet. Moom la sarabina yaani ida taxaarada Nutqaani ay nassaani min qawlillahi subhanahu wa taala aw min qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw ahaduhuma min qawlillahi azza wa jalla wa axaru min qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fala yaxloo imma an yakuna xaamayni aw xaasayni aw ahaduhuma xaaman wal axaru xaasan aw kullu waxidin minhuma xaaman min wajhin wa xaasan min wajhin. Kon noonu lay doon. Man naam ñoom ñaar ñëpp ñu bokk nekk xaam, man naam ñoom ñaar ñëpp ñu bokk nekk xaas, man naam kee nekk xaam kee nekk xaas, waaye mën naam itam kenn ku ne boo ko xoolee ci wet xaam la ci wet, xaas la ci wet. Yooyu nag mooy tase. Su boobaa nag atte yaa ngi nii. In am kana ndeem jàppandi na aljamhu boole ga maxal xumoomi ànd ak matale ga siida kon dooleef ko. Maanaam daa wax ne yooyu jamono saa yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp bokk nañ nekk xaam, waaye mënees naa seet ci wet nu leen dëppalee. Boole gi moom mooy jéem leen dëppale rek. Su fekkee gis nañ ne kenn ku ne xaam nga, waaye am na noo xam ne mënees na leen caa dëppalee te mu jub, mu ne kon ñu def noonu. Illaa ndem boole googu yi mënta am nag xanil xamali kon nekk na ci jëfe ga waqfun ak taxawlu. Tastafiidu mbir moom da nga jariñu, wala tastafiidu kooku da nga ko jariñoo. Maanaam bu fekkee da nga ko bëgg a def jumle naat ci waqfun, day mel dañ fay dagg xoo, kon nga xam ne tastafiidu xoo la doonoon. Kon siida jële mu wax fa leen in am kana jam xumaal xumoomi siida kon dolleef ko, wala nga ne siida kon defeef ko rek. Maanaam ñaari wax yi su fekkee bu ne mën nañ koo seet nuñ ko jàppe ba duñ safaanooti kon ñu def ko. Su fekkee ne nag seet nañ ne ñoom ñaar waruñoo mënuñu koo defee nen nag ba dëppale leen nag, su boobaa duñ mën lu may bañ caa jëfandikoo benn te taxawal ko. Moom la saraa bi wax naa fa in kaana xaamayni fa in amkana aljamhu baynahuma jumia, su fekkee mën nañ koo dëppale boole ko ñu def ko. Wa zalika bi an yuhmala kullun minhuma ala xaalin id laa yumkinu aljamhu baynahuma maxa ijraai kullin minhuma ala humumihi. Yene boole gi moom mooy kenn ku ne rek nga jàpp ne nee la tëdde fee la jëm, kayit fee la jëm, di sax mëneesu na boole dëgg-dëgg, ndax kon boole ñaari safaan lay doon te ñaari safaan mën ñoo bokk tase. Mooy li anna zalika muhaalun li annahu yufdi ila aljamhi bayna naqidayni fa itlaaqul jamhi baynahuma majaasun an taxsiisi kulli waahidin minhuma bi haalin. Nee na buñ ne boole gi dañ ko waxee noonu rek, waaye ci dëgg-dëgg boole gi moom mëneesu ko, ndax kon ñaari safaan dañu daje te ñaari safaan mënuñoo daje, waaye kenn ku ne ñu féetale ko ci wet la. Misaaluhu hadiisul muslimi alaa uxbirukum bi xayri shuhuudi alladi yati bi shahaadatihi qabla an yus'alaha wa hadiisu saxiixayni xayrukum qarni summa allazina yaloonahum summa allazina yaloonahum summa yakunu ba'dahum qawmun yashhaduuna qabla an yustashhadu fa xumila al awalu ala ma ida kaana al awalu ala ma ida kaana man lahu ash-shahaadatu xayra aalimin biha wa thani ala ma ida kaana aaliman. Maanaam ñaari addis ñi misaal la ci biñ ko dee jéem a dëppale. Mooy addis bee dane ndax duma leen wax ki gën ci seere yi, mel nañu ne ko ah, mu ne mooy ki nga xam ne day daal di seere bala ñu koo laaj, mel ne kon foofu da ko fee tagg. Beneen addis ba ne ñi gën ci yéen mooy sama maas kii, mooy ñi taseeg man, gannaaw ba ñu sës ci ñoom, gannaaw ba ñu sës ci ñoom. Daal ne ñi cay topp nag ay nit lañuy doon ñoo xam ne dañuy seere xaat te kenn seeraloowu leen, bala ñu leen seeraloo ñu seere xaat. Xam nga kon daa mel ni addis mujj bi moom bee mu jiitu woon day tagg seere laat ñu la koy laaj, bii moom di xas seere te laaj ñu la ko. Niñ ko jéem a dëppale nag mooy dañoo jàpp ne bee mu taggee ka seere te laaj ñu ko ko, mooy bu fekkee ne ki seere si amal njariñ da ko xamutoon ba mën a wax ne kii doy na ma seere, kii doy na seere ci mbir mi, su boobaa moom mu xam leen mu daal koy seereel bala mu koo laaj loola, kon foofu la jëm.
Fi nga xam ne fi la ŋàññee ki seere te seere loon ko nag mooy bu fekkee moom mi ñu war a seereel te seere si amal ko njëriñ xamal na ko, ndegam kooku xam na ko, xam ne ni kii seere la mat na ko ci te waxu ci dara, kooku kon fi la ñuy wax ne fi la addis ñaareel bi jëm. Ba tey waxamala baxduhum al awwala ala ma fihi xaqullaahi kat talaaqi wal xitaaqi wa thani ala xayri zalika. Am nañu ne itam maanaam addis bu njëkk bi nga xam ne seere sa danga ko war a def bala ñu koo laaj mooy bu fekkee ak Yàlla da caa nekk. Mel ne bu jigéen ji ne sama jëkkër ji fase na ma ñetti fase, am na benn seere te amul ñaareel, xam nga kooku yow bu fekkee mat nga ca seere ñaareel war ngaa wax, ndax boo waxul loolu benn seere mënta saxal ne jëkkëram fase na ko ñetti fase, te kon bu jëkkëram bu ñemee Yàlla day wéy rek ànd ak soxnaam ci te araam ko araam ak faaw bu kere jëkkër di fi jaar. Am nañu ne kon loolu ak Yàlla ci nekk, moom ci nga war a seere bala ñu la koo laaj. Bu fekkoon ne kenn goreeloon na ab jaam, jaam ba ne diw mii am ku ne diw mi goreel na jaamam bi, waaye benn seere doyul ci goreel, kon boo ci matee ñaareel nga xam ne mën nga caa seere da nga caa war a wax bala ñu buñ la ko laajut ndax ak Yàlla yi ci nekk. Am nañu ne foofu ci ngay jëmale addis bu njëkk bi, addis ñaareel bi nag jëm ci leneen loo xam ne ak Yàlla nekku ci. Wa in lam yumkinil jamhu baynahuma yutawaqqaf anil xamali bihima in lam yu'lam at taarix. Maanaam loolu la dañ wax ci yaxwana illaa ndéem déet xanil xamali kon nekk na ci jëfe ga waqfun ak taxawlu tastafiidu boog danga ko jariñoo in lam tara ndéem gisoo at taarixa dat ba, suma in taraxoo topp ndéem danga ko gis moom dat ba fan sax kon na nga folli muqaddaman lu ñu jiital bi maa ca la nga xam ne te ak xaram mujj na. Maanaam daa wax ne bu fekkee ne ñaari wax yooyu neexut a dëppale ci genn wet, kon bu fekkee ne xam nga ne bokkuñu waxtu wuñ ñëwee, kon dañuy jàpp ne bi mujj ñëw daa folli ba jiitu woon rek. Bu fekkee ne noonu la moom noonu lañ koy jàppee waaw. Bu fekkee ne nag léegi mën laa xàmmee ban moo ci njëkk ak ban moo ci mujj nag, kon li ñu wax mooy bañ caa jëfe benn ci ñoom ñaar teewlu ca ba keroog joy am lu mën a watal moroom ma bàyyi moroom ma. Moom la sara bi naa wa in lam yumkinil jam'u baynahuma yutawaqqaf anil xamali bihima in lam yu'lam at-taarixu ila an yadhara murajjihun li ahadihima. Misaaluhu qawluhu ta'ala aw ma malakat aymaanukum wa qawluhu ta'ala wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf. Al awwalu yujawwizu jam'a al-ukhtayni bi milki al-yamini wa thani yuharrimu dhalik fatawaqafa fihima Uthman ibn Affan radiyallahu anhu lamma su'ila anhuma qaala ahallathuma aaya wa harramathuma aaya summa hakama al-fuqahaa'u bit-tahrimi li dalilin aaxara wa huwa anna al-asla fil abdaahi at-tahriimu. Maanaam li misaal li ñaari yax yi neexutu dëppale mooy ba suñ borom ne aw maa malakat aymaanuhum di ca wax yi nga xam ne sañ na ko da caa boole li nga moom muy jaam bu jigéen ci sa loxol ndeyjoor, mel ne kon loo ca moom rek doonte sax jege nañ ba bu doon ci sëy gis luñ sañ a boole it daa mel ni saahir moom mënees leen a boole ci ni laaye bi waxe ndegam moomeelu ndeyjoor rek la muy ak moomeel rek la. Te boo jàllee ci wa an tajma'u baynal ukhtayni mu mel ne kon saa yu doonee ñaari mbokk rek moo xam da nga leen a takk bëgg leen a boole, moo xam da nga leen a moom, kenn leen mën a boole ndegam jege nañ jege goo xam ne boo soppi woon kenn ko muy góor rek du mën a seeg moroom ma rek kenn mën leen a boole. Moo tax mu ne wax Yàlla njëkk ji day daganal boole ñaari mbokk yu jigéen bu fekkee moomu ndeyjoor la, wax yi ñaareel ji moom da koy araamal. Nee na Usmaan Ibnu Affaan radiyallahu anhu bañ ko ko laajee daa wax ne loolu moom mënu cee dogu ndax laaye da ko daganal laaye araamal ko. Gannaaw bi nag ñi àtte ci fiq ñoo seet ne ku yebu araamal yaar yëpp, maanaam ku yebu aw maa malakat aymaanukum far fekk si wa an tajma'u baynal ukhtayni, xam ne kon ñaari jigéen ñoo xam daal jege nañ jege koo xam ne boo soppi woon kenn ko muy góor du mën a sëy moroom ma dana araam kenn boole leen yore, moo xam ci kaw takk la moo xam ci kaw moomeelu ndeyjoor la.
Ñoom nag lañu sukkandikoo ba wax loolu rek mooy li dañoo seet ni daal li ëpp ci wàllu sawukaay moom lu ko araamal daa yomb, daa mel ni ci bu ñu seetloo ci wàllu shariha daal daa xatal googu wàll, ñu far topp xatal googu nag mooy wax wa anna al asla fil abdaahi at tahrim. Bu fekkoon ne nag xamoon nañ ne yax bi moo mujj bale moom, kon bi mujj li daal di toppal bu ko jiitu woon rek, mooy fa in xulima at taarixu nasaxa nusixa al mutaqaddimu bil mutaaxiri kama fi aayatay xiddatil wafaati. Nee na xidday faatu wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna aswaajan ba njëkk mooy wasiyatu li aswaajihim mataan, xam ne boobu at la wax ba ca topp nag ne yatarabbasna bi anfusihinna arbaxata ashhurin wa ashran, yatarabbasna bi anfusihinna arbaxata